Ñu dalal El Hadji Assane Gueye.
Jamono yu opposition beeg ñu mel ni waa Y'en a marre takkee ndigg yeey waajal xeex bi ngir parrainage gi ëllëg ci kanamu Assemblée nationale, ay meru ñi ngi président bu groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ak camp bi fareeg nguur gi, ñoom dindi wunu lu tolloog tarafatal ay ni ci ni nu taxawee. Observateur moo ni gisee tey ji, moo waral Sud Quotidien jàpp ne bëccëgu ëllëg gi bëccëgu musiba gi lay doon. Ci yéenekaay bi ñu jàng ci opposition bi woo askan wi ci ñaxtu ëllëg. Mouvement Y'en a marre na ko noonu sàkku ci askan wi ñu def mbooloo manifester ji. Ay miiru ñi ngi moom di fësal kóolute gu mu am ci mbir yeeg anam yi teew mu ne ngir ñu wote loi bi. Sud Quotidien jàpp ne président Macky Sall nag pataas bu tàng bi daf ko bàyyeeg premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne daal di dem Paris. Ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye ci yooyu jamono moom demoon Yoff, tàllal loxo yooyu ñaanlu ñaanlu ci kanamu xalifa bu tedd bi Serigne Abdoulaye Thiaw Laye ngir jàmm ci Sénégal. Yéenekaay bi di Réew mi moom mel ni ko njort ne tukki président Sall bi ca Paris du rek dafay daw coow li, waaye dafa am lu ko jotale ak coow li ci boppam, parrainage gi. Ndax nag mu ne Paris am na wàllam ci wax ji. Paris ak i intérêt yu bari ci Sénégal, du bàyyi kenn di taal réew mi yoola di ko def ab dóom. Rax ci dolli ci réew yamu sancu ci Afrique moom France, Sénégal bokk na ci réew yu néew yi jàmm sax, macha Allah. Ci gàttal kon, ci yéenekaay bi di Réew mi dafa jàpp ne waxtaan yi ca Paris diggante président Sall ak Emmanuel Macron dina ci bokk processus électoral bi fii ci Sénégal ak tolluwaayu réew mi. Jàmm nag moo gën ay. Les Échos moom ne opposition bi jël nañu yoonu defante ga ba mu saf syndicat ak nguur gi, ndax ku ci mel ni Cheikh Bamba Dièye mu ngi naan ci yéenekaay bi Macky Sall la mu bëgg mooy jaay leen doole. Soxna Aïda Mbodj ba tey ak Les Échos jàpp ne Macky Sall day def lu ay sondage, ca saa yu ko sondage yooyu waneeg safaan mu soppar ñi loi bi. Opposition bi ba tey di wéyal nag xultu yi ci fu mel ni Las ak El Hadji Issa Sall bu PUR. La mu gis mooy duñu waxtaane benn yoon loi bi jëm ci parrainage, ndax dafa daal di safaanoo ak charte réew mi. Waaye naata ngoom ay miiru ñi ngi moom di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, la mu gis mooy ni anam yëpp teew na ngir wot gi ñeel loi bi ëllëg ci alxames ji. Maël Thiam di administrateur bu APR it jàpp ne le 19 du doon nag wax ak waxtuy mbedd mi, waaye yëf ci biir Assemblée nationale la, du feneen. Pierre Goudiaby Atepa moom bu société civile gi ba tey glace gis ne président Sall la ko war mooy toxal examen de loi bi ci assemblée ba beneen file. Kon mu ne benn ñuy bañ a taal réew mi, ba ca topp mooy ñu am xereñ gi yëpp ci wàllu technique ngir wàññuk signature yi. Mame Adama Gueye moom ci Source A la mu fay xelal président Sall mooy mu tegaat ci suuf parrainage gi ba nu jàll présidentielle 2019. Manifestation opposition bi nag, xaalis ba mu laaj ngir am ca ndam ëllëg, Source A ne ñeent ñëw ca làmb seeni poos. Abdoulaye Wade nga ca, Pape Diop, Abdoul Mbaye, El Hadji Malick Gakou. Moom El Hadji Malick Gakou ñu fekkaat ko ci Le Quotidien, mu naan ci 19 libéralisme dafa doy. Pexe beneen bi mu gis mooy la gauche, ca moom El Hadji Malick Gakou, Khalifa Ababacar Sall ñoo koy jëmmal. Mu ne parrainage nag du guléet Sénégal, xanaa kay bu 2018 gi dafa ëpp bayre, waaye 1963 la woon ak léegi. Ca booba 10 député lañ doon laaj mbër mu ca ne. Ki nu ko fàttali professeur Mbaye Thiam ci Direct Info, muy fàttali it ne lu jëm ci wàllu goowee ca yooyee jamono am na ca ñu contrôle Senghor ñoo xamante ne mbir ma daf leen a kale woon. Bokk na ci it lu jëm ci wàllu ngëneel li parrainage, mu ne lu mën a doon ak yamale yamale ci anami wote win na. Leneen ci yéenekaay yi di wàllu yoon ak tëjug Barthélémy Dias. Enquête mi nu xamal ne 6 weeri kaso teg nañ ko ko ne daan moom Barth. Yéenekaay bi ne joué na, perte na. Kenn ci avocat am nag ba tey ak yéenekaay bi di maître El Hadji Diouf, la mu gis mooy du lu jaadu nit kiy jàppi adversaire politique am rek naan xër ci kaso bi, du lu jekk. Mu ne li jekkul it bokk na ci njaay njaay mu bon. Libération ne dig teg na loxo 900 tonu ceeb boo xam ne danoo daal di am xel mu tey ci ceeb boobee ndax baax na am déet, donte am na nag lu jot a rëcc ci marché bi ba sekkee nag njaween yi def ko jànkatang. Waaye li leer mooy dig moom la mu teg loxo 900 tonnes ya ñu ngi ko def seele fi léegi ñuy xaar càmbar xool ndax baax na am déet ceeb boobee. Ñu des ak askan weeg liggéeyu TER bi, train express régional. Le Soleil yéenekaay bu an xamal ñu ne président Macky Sall ñi nga xamante ni TER boobee laal na leen daal dina leen di baaxee yi koppar ak suuf seneen. Sport geeg lamb jeeg Siteu Guy gi ñu ngi ci waajal gi. Sunu lamb dalal moo Fadam, mu jàpp ne Siteu adversaire bu mag la ci Guy gi, donte Guy gi nag dina wane bu baax ne ñëwaat na. Modou Lo Balla Gaye 2, Mor Fadam jàpp ne ñor na xomb. Mbër yi nag ñenn ci ñoom ak askan wi bokk ci ñuy def jëf ju bon dem ci sëg yi ngir xar fa fuufa ak yeneen. Observateur sax sëg yooyee, bàmmeel yi, sangkati néew yi, ñooñu la xëyee tey ji dossier bu yaatu seeni seede ñoom sangkati néew ak gardien ak ñeneen. Ñenn ñi ñëw ci ñoom di sàkku ay baaraami loxo wala tànk yuy néew, ñeneen ñi naan bàmmeelu liir laay wër wala bu silmaxa. Ci yéenekaay bi di Observateur ba tey seede gardien bu ne am na mbër mu mag fii ci réew mi ba fa mas a ñëw xaaju guddi indi béjjën di ko suul ci bàmmeel, ba mu naree lànk daf ko daal di génneel xaalis bu takku jox ko ko. Waaye mu ne mbër moomee de mu ngi rëccu tey, xam naa ndax loole mu def jëf ju ñaaw, suuli béjjën ak yeneen ci bàmmeelub néew juralu ko njariñ, ndax keroog ca làmb ja daa daanu ay mbokk ma ko lëng yóbbuwaat.
Waaw turandoo, karo bu baax